Ñoom la ñuy toggal, mboolem koy wax rek ñoom ngay jëfal. Te sëriñ bi moom ginnaaw ba dafa wax ne lim bëgg jànkati xaside yi la jàpp ne ñoo ko mën a defal. Kon ku koo gis ci bis bi rek ñoom lay jàppale.
Dëgg la.
Loola di liggéey boo xam ni ñi ñu ko dénk sëñ Papa Assane ak ñi mu àndal yend lu ñu fanaan lu, ndax ñi liggéey bi jaar ci ñoom muy sëriñ Youssou ak sëriñ Hamsatu, ku leen jege xam na ne la sëriñ Abdou Lahad waxoon ne ñi àndoon ak moom de kenn ku nekk def na la ni sawaraak la mu dendal ba boo mënta jafal itam ku lang yow tàngal ak xam naa daa mel ne tàngoor woowu nga xam ne sunu jëwriñ yi nga xam ne ndigal li daa jóge ci ñoom fam leen toll. Loolu rek a tax liggéey bi ñu def ci jàmbaar gu toll ni ñu mën koo nosee ba foofu fi jàngkat nekk, moo xam kuy kuréel la wala kuy rajas, ñu mën leen a nos. Waaye fekkoon nag tawfeex am na ci goo xam ni ci ñi nga xam ne ñoo ŋànki bisi xaside yi la, ndax dafa mel ni nosu nañ nosu goo xam ni ci biir réew mi ak bitim réew, fu fi ab kuréelu xasida nekk, moo xam kuréel jokkoo la wala kuréel ahlu xasida, Sëriñ Abdou Karim Ndiaye moom mu tudd, nose nañ ko ba fi mu ne waxtu wu ne boo ko fëggan mu mën laa wax ni barab sàngam, dëkk sàngam, am nañ bisu xasida, dat sàngam lañ koy def. Foofa it am na kuréelu xasida. Loola itam day mel ni la Sëriñ Abdou Lahad waxoon ne fii mu ne ñu ci nekk la ñu bokk mooy seen àddina. Bala ñu koo mën a jariñoo rek dañ koo takk ni aw say. Misaal ko ci ña yor gerte unkaat, boo ko laajee moo wax la fu gerte toll. Xam naa loola itam tax na liggéey bi yomb. Waaye dafa mel ni bëgg ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci xasida. Wax naa fi barki dem ba ne am na fajar goo xam ni Yàlla dogal na bokkoon naa ci ñi doon jàng. Waaye dafa wax ne mbaa xam ngeen ne yéene sama wéttalu xol. Bu waxee ne murid yëpp tawfeex la ñu am, waaye nag xaas ngeen am ci sëriñ bi. Loolu nag duñ ko jàppee lu dul ab soññe boo xam ne day tax ñu xam ne lii nu sëriñ bi bàyyeel bokk na ci li gën a rëy fi moom. Loolu nag sóob na ci mboolem fu kuréelu xasida nekk. Jàpp nga ne liggéey bi sab liggéey la, jàpp nga ne yow la Cheikh Mouhamadul Mountakha di waxal ak foo mën a ne nag. Loolu itam weneen déggin da cee am woo xam ni gannaaw ba Yàlla dogal na Hizbut Tarqiyyah di Serigne Youssou, Yàlla dogal na kuréel yi fa nekk bari nañ bari goo xam ne ñoom dong bu ñu leen bàyyi woon ñu mën a matale mbooleem liñ soxla. Sëñ Hamza itam biir këram ay kuréel ak rajaskat ak fa yoo xam ne bu fekkan ne ñoom dong wax ji ci ñoom rek la yem, kon ñu mën koo matale. Waaye ñoom dañoo jàpp ne wax ji daa jaar ci ñoom rek di sar, ñu war koo jot si mboolem koo xam ne kuréelu xasida nga. Danaa la nettali lu yéeme loo xam ni kuréelu mboolem biñ jógee di jëm ci kilifa yi, kilifa goo jëm ca saasa day woo kuréelu xasida am gi mu am, wane na mayit sama kuréel da ciy bokk. Nga xam ne mboolem ñu bokkal Sëñ Tuubaa, kër goo fi dem day lay wan ne mayit am naa fi kuréel goo xam ni yemuma ci, am naa fi waañ woo xam ne kër gii ma nekk Cheikh Mouhamadul Mountakha dama koo dénk rek, dama koo téyel alalam. Bu ko defee kii jàng ki koy tàngal kafe ne may du ma ko bàyyi mu wéet, moom it ki koy toggal na du ma ko bàyyi mu wéet. Lii tax yëf yi fi mu toll mu toll.
Waaw, muy nag lu am solo, sëñ Assane. Xam naa ne dinaa ñëw ci sëñ Moustapha. Di fàttali rek ni sëñ Cheikh Gueye mu sëñ Mayib ak seen si jataay bi, ñu di ko ziyaare bu baax nag, di ko ndokkeel, di am mbégte lool bokk moom jataay bi. Incha Allah ci kanam dinañ ko jox mu barkeelu moom itam yëkkati, te yaakaar naa ku dégg kàddoom sa xel dana dem ci waajuram tedd wa di sëriñ Mayib Gueye mi nga xam ne amoon na tawféex yi bokk ak sëriñ Ibra Fall boobu benn kuréel daan jàngal Cheikhul Khadim mu di ko dégg, muy lu am solo, muy barkeelu bu am solo boo.